Écoute sur RFM.
Nit bu baaxee waay.
Ay ci jërë ngeen jëf, jërëjëf ci kóolute gi ak confiance gi nga xam ni am ngeen ko, muy auditeur di internet waaye di partenaires yi nga xam ni ñoom la ñuy àndal ci xalaas gi. Tarkalla, yaakaar ni danoo baax rek di ci waxaat, waaye spot yi bu xasee jàll ci xalaas gi, li ñu ci war a wax yëpp spot bi wax na ko. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Di ànd ba tey ci seen journal des faits divers xalaas ak Mamadou Ndoye Bane ak l'homme passe partout. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, passe partout.
Saa yi dafa yaakaar ne xam na ma, mais dëgg xamuma. Moo ma yar waaye xamuma. Maa ngi lay ziar bu baax waaw.
Maa ngi delloo ziar.
Maa ngi lay bëggee, di bëggee ban, di bëggee auditeurs yeeg internautes yëpp, di ziar ñëpp.
Noonu baax na.
Képp ku teewlu maa ngi lay bëggee.
Noonu baax na.
Waaw. Di bëggee taximan mbay ni tey suba.
Mu ngeen def ban?
Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay sant bu baax. Ñu ngi ziar paas, di ziar ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi déglu fu waay mënti nekk rek. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm que di ko te di ko sàkk ci ñoom. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci biir kër yi, bërëbu liggéeyukaay, def ko ci xol yi ak xel yi. Waaw, yàlla na jàmm nekk fépp. Waaw, foo làmb rek di jàmm.
Ñu yaa rabbi.
Awaa bala ngaa xam li jàmm yi jariñ nga laaj ko waa Rwanda, bala ngaa xam li jàmm di jariñ nga laaj ko waa Centre Afrique wala waa Libye wala waa Tchad.
Waa Tchad.
Yàlla na Yàlla may jàmm wala waa, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Jaa ngeen jëf waay.
Ñu ngi lay siyaar bu baax baax.
Waaw.
Waaye fi ñu toll nii seen biir kër gi am na ay wax de, ay coow.
Sunu kër ga.
Ci armée. Ay yow baan, ñun armée ak homme de tenue luñ ci gis exemple ci yow lañ ci xool. Dégg naa ci am na ku ci faatu, ñu ngi koy mastaw waa këram yëpp yëpp yëpp, di ñaanal Yàlla mu yërëm ko, xaare ko àjjana.
Ah, mooy Adjudant bi ñu koy, waaw, ñu koy xam nga faatu moom dafa doy waar, ñu koy ñaanal bu baax. Yàlla na ko Yàlla xaare.
Waaw, lu xew foofu?
Te yooyu Yàlla na fa gëj. Man nag wax dëgg Yàlla amaguma ci xibaar bu wér te wóor. Te man damay bëgg di wax lépp loo xam li may wax damay doon loo xam ne dama koy wax te su ma waxee du dañ. Ginnaaw amaguma xibaar bu wér bi te wóor, mënuguma cee avancer, waaye daal xam naa ne moom formation bi nga xam ne moom la bokkoon, formation ba Thiès lañ koy defee. Li leen doon defal fii école police, xam naa prise en main la. La ca xew nag ba loola xew ca amaguma ci Xibaar yu wér te wóor.
lu leer.
Wax dëgg Yàlla moo tax may ñaanal woo ay waajuram, Yàlla may leen xulub muñ. Seen sunu borom moo leen ko joxoon, moo ko jëlaat, te sunu borom moo dogaloon ni fii la ba kanam di yem ala kulli haal.
Mais armée maa ngi dégg ci seen formation yu mel noonu dañ lay wax ni mën nga cee blessé wala sa bakkan xaj na ci wala.
Suñu poussé cas bi nga xam ne moo xew tege ko nee ba pare.
Waaw.
Képp kuy dem armée, formation police, gendarmerie wala militaire, te ragal dee bul dem.
Tigi.
Waaw, li ma lay wax nag la mu saf ka ko macc ko xam.
Yaa ngi
Formation militaire yi fi góor la, day tar du début jusqu'à la fin, on entre comme un mouton, on sort comme un lion.
Naa la ko laajaat semaine bii di ñëw wala bi ci topp.
Waaw.
Fekk lii yëpp oyof toll, ma laajaat la.
Waaw, c'est ça.
Laaj bi nga am ay leeral yoo indil bu ñu poussé Ak ma laa dégg, Ak ma laa dégg.
Moo tax ma ni la suñu poussé ki nga xam ne moo génn àdduna. Parce que comprendre ma.
Ak ma laa dégg.
Xaw ma la ko faat. Mais damaa ñëw ci formation militaire.
Dégg naa la. Dégg naa la bu baax.
Pour être un bon policier, pour être un bon gendarme, pour être un bon militaire, ah, il faut oser.
Nga préparé wu à tout.
Waaw, il faut préparer, ngay préparer à tout. Voilà. Donc voilà.
Par contre par contre man dama am sama beneen débat man. Li xew Linguère ba liir yooyu ñàkk seen bakkan. Ñuy masaw Waaw.
Daa tàkk foofu. Waaw.
Xam nga dafa tàkk, ñuy masaw seen waajur yi.
Seen famille.
Dama xëy tey suba dégg Omar Mbow def benn reportage centre de santé bu Wakhinane Nimzatt. Comme
Bi ñëwee fekk leen ñu toog ci bunt bi noonu.
Ñu lido.
Tey lido, waaw.
Dama choqué.
Ñanti.
Ci biir néeg yi xale yi war a nekk, fekk nañ fa ay yeneen sage-femme yoo xam ne ñu ngi tëdd ci kaw lal yi.
Tëdd di dalloo. C'est-à-dire xam nga loolu prétexte la.
Dañoo woo ñu ne
Loolu lan la?
Prétexte la mooy Linguère dafa tàkk ba ay liir dee fa. Omar Mbow xëy dem di gëstu centre de santé bu Wakhinane Nimzatt ba xam ndax ñoom la xew Linguère yee na leen pour ñu gën a mën a veiller ci xale yi.
Fekk leen Ñuy lido.
mu ñëw fekk leen ñu lido.
Xam nga loolu.
Ah, ñoom ñoo fi njëkk a lido.
Xam nga
Te Omar Mbow dafa wax benn affaire bu am importance ci reportage bi. Mooy dugg na ci hôpital ba génn.
Lido bi ñu wane biir palais fekk fa ñuy Dugg nañ palais fekk fa ay nit yu toog di lido.
Gisul vigile. Gisul gardien. Kenn lijjanti ko.
Maa ko gis.
Dama ni la gis nga loolu nga fekk foofee.
Waaw.
Foo dem ci bërëbu kaay yi, bërëbu liggéeykaay yi nekk Sénégal, loolu nga fay fekk.
Ak kër yi.
D'accord.
C'est que gis nga loolu.
Ak palais bi sax. am na lido.
Loolu li muy wane mooy ñun.
Suñu jikko.
Ni ñu mel. Dañuy wax aw ma liggéey, aw ma liggéey, bañ jox la liggéey doo fonk liggéey ba. Par exemple démb maa ngi lay jëw xuma bërki démb. Xam nga da ngaa xëy si ñëw fi pour nelaw. Yenn saa yi dama ngay ñëw heure maa ngi monté xalaas yi nga nekk salle d'attente di nelaw.
Waaw.
Yaag ña doon nelaw ci maternité ba ñu fa Omar Mbaye demoon.
Yéen a yem.
Ah, déet, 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 déet.
Travail ngay nelaw.
Aba, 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 Aba.
Waaw.
Te su may monté xalaas da nga ma war a assister.
Déet, Aba, tey du ma ko nangu, Aba.
Ban.
Da door naa ko de.
Mais ban ban ban.
Non, non, Aba, coup bi du ma ko encaissé parce que il faut.
Non, xaaruma ko woon de.
Droit de réponse, Aba.
Non.
Li ma Awa Mbaye def dem moog li yem de. Awa Mbaye ma
Aba,
non, dama war a assister.
fekk 13 heures ma wàcc nelaw.
Aba, dama am droit de réponse. Aba.
Ah, Yacine.
Aba.
Ah.
Dama am droit de réponse.
Su ñëwee ëllëg mu ñëw production toog sama wet, su may monté mu déglu.
Dégg ban.
Mu vérifier.
Li nga wax.
Waaye mu dem salle d'attente di nelaw.
Aba, Aba, dama am droit de réponse, Aba.
Maa ngi vidéo bi.
Aba, dama am droit de réponse.
Droit de réponse li amu ci.
Non, déet, xaar ma wax la, Aba.
Kii li mu wax mooy dëgg.
Su ma waxee dama ngay nangul.
Ayca.
Aba, man dañ maa sas, moom daf maa sas man.
Nga dem wuti élément.
Waaw.
Ñëw indi élément yi.
Damay guddee tëdd.
Daal ko koy jox.
Dajaa moom barki démb rek daa am fu ma yebaloon.
Waaw.
Moom daf laa yónni nga dem indi élément yi.
Waaw.
Daal ko koy jox.
Jébbal ko ko.
Moom muy monté.
Waaw.
Yow nga dem di noppalu ko.
Aba, te lu gën a doy waar, xam nga lan la?
di xaar feneen foo am élément pour nga dem. Nangul naa la.
Déedéet, xaar ba ñëw.
Nañ dem ci xalaas gi.
Suy déglu élément yi.
Waaw.
Day jël kaskam takk. Maanaam moom doo ngay dégg parce que day concentré wu nee na. Du ma ko bàyyi ma dem dallu man pour mën a xaar beneen élément.
Mais su ma monté ba pare dama lay tegal.
Waaw, ba tey damay tegal.
Ne la déglu.
Mais
nga dem di nelaw. Xëy si woo fi pour di nelaw.
Waaw baan, li may wax ni tamit bàyyi ma eggale ko parce que maa ñor de.
Fii du nelawukaay.
Aba.
Man dafa am lu ma metti.
Il Waaw.
Nañ dem ci xalaas gi. Xam nga la moo metti? Lu tax ngeen dugg ci cadre lido ngeen teel faa génn te ma waroon cee wax lu yu fort.
Noo waxal. Ña doon liggéey waru leen def waruñu ko.
Waaw baan.
C'est que liggéey soo xasee ba génn sa kër di liggéey.
Aba, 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 dafa baan, dafa bul dem, bul dem, bul dem, bul dem, baan, baan, bul dem.
Waaw.
Ku fi monté élément Ku fi monté élément bay xandoor ci élément bi.
Jël suñu réew mi. Waaw, suñu réew lañ jël dénk la ko.
Loolu sama kër la.
Mami ñaa, jërëjëf.
Yow kii.
Mami ñaa la ko ne. Mami ñaa moo la ko jox.
Exemple laa la jox. Exemple.
Waaw.
Youssou Ndour.
Waaw.
Ak employé GFM yi.
Waaw.
Ñoo wóolu Alaaji Assane Gueye.
Waaw.
Ba ni ko yaay directeur u RFM.
Waaw.
Alaaji teg li doom naan maa njëkk ko ome.
Da ngay wax rek.
Ah yow te yow.
Dem fu nekkoon.
Exemple la.
Tey fu nekkoon, dem fu nekkoon.
Dem
Dafa rappel. Dem fan lañ nekkoon?
Dem fi ñu nekkoon banda bari dañu woon fii nekkoon fee.
Mooy mooy waaja Waaja hébergé woon waaja.
Waaw, ki nga xam moo ne woon Italie tey jóge Italie.
Jot nga ci yu fort de xam
Fekk ko Londres ay SMS rek. Europe ñiy dund loolu ak a bari.
Aba, kii dafa gis xaritam boo xam ne ñoo doon jàngandoo fii Sénégal. Xarit ba ñëw bitim réew.
Baan, macha Allah, tu es trop fort.
Ah.
Waxtaan ba ñu nekkoon ci ambiance bi.
Waaw.
Ba nga ñu bëggee indiwaat ci xalaas da nga amortir lépp mu wàcc.
Xam nga football xam nga
Transition.
Macha Allah.
Xam nga football day danse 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 ba yàgg ñu dóor benn bal dégagé ko.
Génne ko, waaw, pour équipe ñëpp tempéré.
Mooy xan fan Fan la ñuy xamee ni ku mu kii mën naa football. Ni muy wàccee bal bi.
Oh.
Ma bal bi laa wàccee fi mu ne nii.
Nan dem.
Amoo ci ba mu sedd.
Waa ballon pied.
Nañ dem.
Kii benn xaritam bu mu bokkaloon fii école di jàng, benn xaritoo ba nekk ay gaayen, dañoo daje bitim réew. Xaritam bi mënta dëkk ak kenn, nijaayam dàq na ko, maam dàq na ko, ay sëram fépp dàq na xar. Kii nag yaakaar ni dañ koo yàpp rek ak li muy amul ay kayit moo tax ñu koy xatal ak yooyu. Ah, mu daal koy jël nag dugal ko biir këram. Abaama nee ma nu mu def.
Nan la def baan?
Paas nee ma nu mu def.
Ban lu mu def?
Laajal ma internet yi ñu laaj ma.
Laaj leen baan nan la waa ji def.
Laaj la baan lu waa ji def.
Internet yëpp nañ ko laaj.
Woykat bi ko koy moo loolu lu mu am na ko koy am na way loolu lu mu.
Lan la ko def baan?
Voilà. Ndaw si dem na ba nga xam ne ñoom ñaar dëkk nañu, moom ak jëkkëram. Ndaw si dafa am jëkkëru tubaab, moom mu indi fa ñëw netteel leen fa, mu nekk fa nekk ba neex waa ji di ko, ndaw si di ko jàppale, di ko jàppale ak mu ne ko maa ngi la fi bàyyi ak sama jëkkër, maa ngi dem Sénégal ba ñëw. Nee ma lu fi fekk bi mu ñibbisee.
Baan bi mu ñëwee lan la fi fekk?
Lu fi fekk?
Internet yi laaj leen ko lu mu fi fekk.
Fekk fa ndaw sax dafa fekk jabar jëkkër ja dee. Jëkkër ja la fekk mu dee ba pare, ndaw sa ni mes.
Nañ déglu.
Loolu moo am Europe, moo am Amérique, moo am fépp fépp fii à l'étranger. Man mii tubaab laa doon sëyal. Man benn ku jigéen koo xam noo doon ànd Sénégal, noo nekkoon di. Xam nga ñun fii dañu tàmm ku ñëw rek sama cousine, sama frère. Mais fii mbokk amu fi, mbokk Sénégal la yem. Boo leen séparé woo aéroport, mbokk amatul. Kooku nekk ak tontoom, am ak tontoom bi problème, jaxase ko ak jabaram, tonton bi génne ko. Mu dëkkaat ak beneen tonton bi, kooku génn ko. Ñaari tataam la fi nekkal, kenn ki fii, kenn ki fi nekkul fii, ñaar ñëpp tamit mu sonn. Ma ne ah, kii problème yi ngay jànkantoo te man sax bi mu ñëwee man gisuma ko woon de. Man maa ko wër ba gisal ko sama bopp, xaw moon sax fan la nekk ci Europe bi. Te ñun xam nga ci banlieue bi leen dëkk, waaw, nekkunu grande ville yooyu. Léegi nag moom Mu jaxase foofu yëpp, man magum léegi seen sama famille, sama ñaari sœur ñëw na fi, mu jaxase ma ak ñoom, ma xuloog samay sœur, sama ñaari frère, sama benn frère ñëw, sama cousin ñëw na fi, ku ñëw mu sikkal la, ma jaxase ma ak ñoom. Moom rek laay gëm. Saafara fu mu fooree mu ne ma sangul, nitu bët ngaak, nitu làmmiñ ngaak, xoolal ni nga toll di def teraange yi, ma koy gëm. Sangu, ma utal ko compte sama bu fin du mois damay dindi xaalis jox ko ni mu mel ni que moom lay liggéeyal, muy fayeeku nii ci man, salaire la amoon ci man. Mu am benn waay bu muy génnal, des fois mu ñëw indi ko foofu kër ga ni yenn, man ko fii mun leen fi fanaan ndax sama kër kenn du fi mooy. Dindi xaalis jox ko, mu ne waa ji amul xaalis, te waa ji mi ngi am jabar de. Léegi man ko yónnee seen kër, nu maye leen, nu maye def li ñuy def yëpp. Moom munul fanaan kër waa ji parce que waa ji takk suuf la ko def. Donc ça veut dire que sama kër rek la mën a fanaan. Kon ndekete man bandi saay-saay wuyu moom laa denc. Ëmb na ñëw sama kër nekk fii, waa ji ëmbal ko te takku ko, ma jël sama carte assurance dem yóbbu ko mu def avortement. Benn lettre fekk ma fii ci kër gi. Sama jëkkër ne ma: "Ah, yow da nga avorté te man yëguma ko." Ma ko dënd ba man ko déet, du man de, kii ci kër gi la. Ab si la xool kooku tëdd, mu ne nga ne ma kii dafa sibiru. Sibiruwul, moom moo def avortement bi. Loolu yëpp yëpp ma supporté ko, loolu yëpp ma bàyyi ko sama kër, ne comme yaa ngi fii pour le moment, xaaral ma bàyyi la fi dem Sénégal nga xoolal ma sama jëkkër, parce que mënuma woon tëdd ba guddi xalaat ni man kii sañ na yenn yi. Man sax bu doon sax daf ma fenal wala mu jël sama jëkkër, amul problème, mais man dama ko fee bàyyi dem Sénégal, sama jëkkëru tubaab ñëw ñibbi si fekk sama jëkkër dee. Kenn xamul lan la ko def, kenn xamul lu ko rey, kenn xamul, kenn xamul, kenn mënu la wax mi sax. Ba pare ne fees nag, mënuñu laa ne fii la nekk wala fee. Loolu laa lay xamal fii daal, amul maam, amul papa, amul yaay, amul dara. Loo leen ci muntu bokk bul wóolu. Ma ne ndey ak baay bi sax boo leen ko bokkee na yem. Sénégal fii kenn yéenantewu fi jàmm. Ah, loolu ngay wax femme yàq femme, fii la ëppee. Femme yàq femme, homme yàq homme moo fi am de, leneen amu fi. Ku la gën a bon nga ni kii la. Xuloo na feek ndijaayam ba ndijaayam daanu xam 15 ans, ndijaayam mi ngi tëdd hôpital. Yaayam ñëw na fii di xuloo maama boppam ki jur yaayam ba mère bi xam fii. Man daal man daal ndooy mënuma laa wax kii ban façon nit la daal. Booy ut dëgg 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 ndooy, booy dëgg dëgg ndooy baax. Jëkkëram tukki na ci seen marché luube yooyu nuy def, ñëw fekk ko mu tëdd, déedéet, mu tëdd ak benn Gambien, rakku jëkkëram fekk ko fa, mu ni dee rakk jëkkëram bi dafa màndi, def kooku sulaar ci saasi ne du dëgg. Ñuy ñaan nag ñii di ñëw di soog a sëy si, bu ñu ñëwee yem seen jëkkër yi, bu nu wóolu kenn. Góor ñi tamit boo leen findee seen jabar yi, ngeen régler seen jabar yi te bañ a lijjanti tamit leneen. Da ngeen ni dañuy ñëw ba fii am seen jabar di doxaan seen xaritu jabar. Jigéen day ñëw fi nga indi ko, boo demee liggéey muy ngoroog sa jëkkër. Fii daal àdduna bu tas la daal, loo xalaat mi ngi.
Déggal soxna Yaay Fall nee na Europe wóolu fa tubaab bu weex tàll la gën wóolu fa nit ku ñuul.
Moo gën Sénégal.
Mu ngi noonu de.
Te la mu wax dëgg gu wér la nag.
C'est grave.
Waaw, neexut a bañ na, mais dëgg la nag.
Ah.
Gis nga li ma ndaw si wax démb. Dañu nekk Sénégal, nekk ay mbokk, yàqante. Génn dem bitim réew, nekk ay compatriote, yàqante.
Bu demee ba nit mënatoo wóolu sa mbokk, wala wóolootoo ki nga xam ne yàgg moom a bokk fi ngeen dëkk, ça devient grave quand même.
Aba waa ji tamit bitim réew la nekk, toog di liggéey ba am fa xaritu tubaab. Paas gel tubaab bi ne ñoom ñaar ñuy ànd, mënu ko nañ sëy, jënd kër bokk ko. Ñu jënd kër bokk ko, ñoom ñaar ñu nekk fa. Waa ji di liggéey, di toppatoo yaayam fii ak ay sëram, lépp di normal. Yaayam nag dafa am wujj.
Fii.
Waaw, yaayam mi ngi fi ak tantam, frère am bu mu bokkal baay ma nga ca dëkk ba, ñoom ñaar ñu nekk fa. Ñu jékki-jékki ba yàgg, yaayam woowu ko de, wujju yaayam bee ko woo ni ko dem naa ci sëriñ seetal la, war nga fa war a saraxe nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Waa ju ko bi daal ne waa mais man kii man waxuma ko mu seetal ma, waxuma ko, yónniwuma ko fenn, Pourquoi mu may seetal?
Mook doom baayam ñu ngi nekkandoo foofu.
Bokkuñu kër nag.
Lu tax mère bi moom seetalul doomam mu seetal ko moom?
Très bonne question.
Looloo ko jaaxal.
Kon déglu.
Nañ déglu.
Ak sama benn gel italien. Maa ngi moom ñaa doon génn. Léegi bi ñuy génnee léegi ñu bi ñu xamante, ñu dem ba xamante affaire tout ça. Après maa moom ñu dëkk ensemble. Fa man boobaa man maa ngi doon liggéey si benn agenda, moom dafa am benn baar bi moom moo ko moom. Léegi ñi dem ba yàgg dem ba génn, mi ma kaay dëkk ak man, kaa ñu jënd benn kër ñu dëkk. Ah, ma ne ko amul problème. Léegi ñu jënd kër, ñaa jënd kër gi. Léegi bi ñu jënd kër gi, maa moom ñu dëkk foofu. Léegi bi ñu dëkk foofu, xam nga, ñuy toog may après un jour mi ma dinañu liggéey ci man. Ma ne ah, man ne ko man fu ma man de maa am naa fu muy liggéey ba pare, jarul loolu, utal keneen rek. Mi ne ma noonu kay liggéey ci man ngir Yàlla, du ma ñaan, du ma sarax, chaque jour mu sarax ma. Ma ne waa ok, amul problème. Léegi bu ma demee liggéey ci moom un jour, man dama am benn raq bu góor bu nekk fii. Sama raq bu góor bi maa ngi moom bokkuñu yaay, papa rek lañu bokk. Léegi un jour sama rakk bu góor bi yaayam moom mu woo mi ne ma dem naa ci sëriñ di la seetal, ñu ne foog nga gën a sarax quoi, xam nga, mi ne seet naa si yow si diggante yokk femme bi nga nekk, yow sa femme bi nga nekk, seetal naa la sëriñ, ñu ne di nga am doomu jigéen. Ma ne ah, ma ne waa, ma ne ah, ma ne waa loolu yéeme na di. Après ma toog mu coupé ak moom, ma toog xalaat, ma ne waa mère bi man sant ma ko mu dem xool ma ci sëriñ, sant ma ko mu dem seetal ma ci sëriñ ba mu ne da nga gën a sarax. Man woowu ma ko ndew baan, man woowu ma la nga gën a, man woowu ma la nga dem xool ma ci sëriñ, woowu ma la nga gën a ma sarax. Ah, man su ma dem ba wax nit pour mu dem seetal ma ci sëriñ ma dem sarax, ma damay woo sama yaay, man sama yaay laay woo mu def ma ko. Ma yow doo sama yaay, ah, musuma la woo pour nga dem seetal ma ci sëriñ, musuma la pour nga gën a ma sarax, nga may dem du ma gën a sarax, dama dem ci sëriñ. Après ma toog bu bàyyi, après ma toog ma bàyyi mu daanu. Léegi un jour léegi moom mu woo ma encore, mu waat ma, mi ne ma génne naa la sarax sept per dàll, sept per dàll yooyu pour yow la, beneen sukkar ak soow bi, benn bi pour sa raq la, mais maa ngi nii da ko yóbbu sa mag jigéen pour mu gën a sarax yi. Ma ne ah, ma ne waa ok baax na, ma coupé. Man toog ma toog ma ne waa man damay jëm wala lan, mais kii man yónnu ma ko pour mu gën a ma sarax, yónnu ma ko pour mu dem seeta ma sëriñ. Ma toog nopp mi ne ma maa nii du la gën a sarax, te man waxu ma ko ci dara si loolu looy baat mu dem du ma gën a sarax. Ah man lan la ak man nga xam ne chaque jour maa ngi dëgg xalaas, chaque jour maa ngi dëgg xalaas ñi te li ñuy def, ñi ti bon liggéey bon yi, chaque jour maa koy dëgg. Kii du ma ñëw noonu maa la gën a sarax, te man yónnu ma ko, sant naa man sant ma ko sax, mais lii man damay jom wala lan. Après ma toog man ma pare ma toog woo sama yaay, ma ne mère man daal yaay sama rakk bi moom woo mi ne ma dem naa seen di la seeta ba ngeen da nga am doom jigéen ngeen kooku mu ne ba pare mu ne gën naa la sarax sept per dàll, sukkur bi ak soow pour sa benn rakk ba yow sa dàll pour yow maa ngi nii di ko yóbbu sa mag bu jigéen. Ba mu ko wax sama yaay, sama yaay mi ne non, sama yaay mi yow lay wax nii, ma ne ko ah ñoo ko dëggandoor rek, ma ne ko man yónnu moo ko mu gën a sarax. Sama yaay mi ne man moom, sama yaay mi ne ko man sama yaay yow yaa xanaa yow yaa ko yónnu, sama yaay mi ne man yónnu ma ko. Sama yaay mi ne moom lu si yoonam, moom lu tax mu yem ci sëriñ du la seetal waa du la gën a sarax, xam nga. Man sama yaay non non garaawul, xam naa lu mu yéene doomam bu góor bi, man xam naa ma xam naa looloo ma yéene quoi. Man sama yaay bu ko wax dara garaawul, xam naa lu ma yéene doomam bu góor bi, ma tam xam naa looloo ma yéene ma tam quoi. Après ma ne waa ok am problème, ma ne mère bàyyi mu daanu. Léegi ma toog un mois, mère bi woowaat ma encore, am na benn garab bu mu la envoyé quoi, ma la koy posté foofu.
Seetal na ko, boole ko ki sëriñ ba posté ko ay garab.
Bàyyi say doom.
Garab yi yeggagul de. Xam nga waa jaa ngi liggéey le temps affaire yaa ngay normal. Seetal na ko ba ni ko gis naa na nga ba yónnee ko ay garab. Suñu ko temps bi mayee léegi ñu joxaat leen ko.
Mais moom xam naa ni mu ngi ñuy déglu te dina xam ni moom la ñuy waxal quand même, parce que nit munoo bàyyi say doom, sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Surtout.
Ku ci nekk doom ba nga jur moo la gënal loo mën a am.
Doom sa
Doom sa doom bopp de.
Lu Omar Pène wax, sama wujju yaay.
Doom sa doomi bopp.
Dafa ñàkk.
Yóbbante. C'est que problème sax mën na faa bañ a am, mais genre dafa am loo xam ci xel lay tey.
Dama ne.
Boo ko seetloo ba gis ko, dama lokk yaayam, yaayam wax ko moom.
Dama ne sama wujj yaay ak a bon a bon.
Ah.
Man soo ma wooyee naan ma yow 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 yow, lan moo ñu booyee? Dara boolewuñu yenn nu li lu dul sama jabaru papa nga. Mais sama yaay, su sama yaay faatu woon sax ñu mën a wax, man sama yaay ngi dund.
Yenn saa yi nag am na ñu koy def nag ci.
Waaw.
Ci mbaax.
Waaw, mais si mbaax mënoo sama yaay du dund mu nekk fii, doo dem ni sama sa doom ji nga wax ko sama yaay.
C'est-à-dire du wujj yëpp bon nag baax.
Mais déedéet, waxuñu ñëpp bon, dama ne tey ji mais yenn yi nag bon la.
Non, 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 non,
Soo ma bëggee wutal ñaan te sama yaay nekk fii di dund, waxoo ko.
Moom nga may kalaameel, c'est que da nga koy wax sama yaay, sama yaay moo may wax ma ko.
Yenn saa yi nga defal sa doom wujj lu baax lu ay ñaan sax te yaayam du ko yëg.
De, mais nag du yoon. Du yoon.
Du yoon baan.
Mais da dul yoon.
La moo tax du yoon?
Non, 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 du yoon.
Ah déet baan, foofu na d'accord man.
Non, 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 du yoon.
Déedéet, non.
Est-ce que xam nga Est-ce que xam nga c'est louche ba pare?
Sama yaay ngi dund.
Li ci nekk mooy sa wujju yaay bu la defaree lara, Yàlla suñu borom mooy lu dal jàmm, Yàlla suñu borom la.
Waaw.
Mais bu dee am na lu la ci dal rek muy naturel, xel yëpp dañ ñaan wujju yaay ma ko.
Waaw. Dama ne
Moom warul jël sax yooyu risque moom.
Suy ñaan na ñaanal doomam, ku ne na ñaanal sa doom. Looy ñaanal ti doomi jàmbur? Xanaa xam ne booy yi li tax ñuy jël gaal yi.
Aba, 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 man ni ngeen xëy yéen ñaar ñi.
Yow yaa ngi amul góom.
Yéen ñaar ni ngeen xëy tënk ma tey lan la? Man daal may def.
Bay paas paas.
Man daal may def.
Waa paas paas, am nga góom. Ablaye Diop amul góom. Ablaye Diop di bàyyi góom di la fajal sa góom.
Dëgg la, daa waane de.
Dama ne baan, dama ne.
Waaw.
D'accord naa li nga wax.
Waaw.
Mais dama ne.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne seeni wujj yaay ngeen defal loo xam ne lu baax, seen yaay yëgu ko.
Waa, d'accord naa, mais du yoon.
Foo gis lu ñaaw tamit
Am na am na ñoo xam ne seen wujj yaay la ñu gën a déggoo ko seen yaay sax.
Dama ne da du xoolal, dama ne da dul yoon.
Dëgg la de.
La moo tax du yoon baan?
Déedéet, looy def.
Mais loolu koy principe bi mooy.
Waaw.
Mu rafet.
Waaw, déglu ma, looy def daal kii kësu kon jur su fekkee ñoom amuñu permis wala mi ngi dund. Waaw, mais xel wolof Njaay nee na werante xuuxaan teg tubéy.
Bu dee kii ko sukk jur pinton la comme yi nga comme pinton yi ngay wax nag.
Kanti?
Bu dee kii ko sukk jur pinton la comme pinton yi ngay wax nag.
Non, non, pinton la ci naka?
Comme pinton yi ngay wax.
Non, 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 non.
Mais baan am na ay yaay yoo xam ne duñu lijjanti seen doom dara de.
Duñ ko gi nga déglu ma.
lijjanti gàllaaj, wutuñu ay ñaan, génnewuñu sarax, lijjantiwuñu seen doom de.
Déglu ma. Xanaa de. Waaw, d'accord, mais tey jii man su fekkee santuma la ko, sama jabaru papa, man santuma la ko, sa yoon nekku ci.
Mais nag baan, est-ce que xam nga ci fin bi mën naa nekk lu rafet, lu positif li mu doon wut rek xool. Parce que am na ay maire yoo xam ne
Waaw, su subaa di ngeen xam. Su subaa di ngeen xam.
Te Yàlla na ko doon.
Waa ji Waa ji dak
Di ngeen xam. Waa ji, est-ce que du ñibbisi samedi sax? Ndax daal est-ce que nekkul ci yoon wi di ñibbisi?
Waa ji Eh, kii toroxal na ma de.
Waa ji torox nga naan ma lan bu tax ñu teg élément bi li ci des léegi nii.
Nga ni waa ji lan la?
Waa ji soo moytu mi ci yoon wi ñëw nga naan ma lan torox na, c'est fini. Tubaab ba dàq na ko, fa muy liggéey dàq na ko.
Illa.
Amul sax lu mu wootee nga naan ma lan la ko wujuwaay ba yónnee di ay neefara.
Lii la.
Xam nga luy neefara?
Lii la Ivoirien bi doon wax naan j'ai pas comprendre.
Ah, baax na. Wujj yaay daal su waay ku sa wuddi di sëlëm doo set lañ wax.
Am na set wecc.
Mënoo sa doom bu jigéen nga fa, moom doomam ma nga fa, wujj bi doomam ma nga fa, waaja ma nga fa, maanaam doomu baayam ma nga fa. Su fekkoon lu baax lu muy joxe ndaw si, waa ndaw si doomam la ko jox. Ah.
Dëgg la de.
Dañoo xam dëgg.
Dëgg la de.
Waaw, soo ay xel lu den lu dul xalaat.
Allo présidence.
Alors c'est pas le bordel hein.